Waaw, barakallahu, loolu dinañ ci jàngat mu jural ñu peut-être ay yeneen i taxawaay yoo xamante ni su ko jamono laajee danañ ko def. Xam nga jamono moo naqaree noo xam ni jamono bi ñu toll bari na koo xam ni soo ko seeti woon ni ko kaay defal daara, mu jàpp ni kaay defal ma la. Jamono moo fa toll.
Ndax it bari na.
Bari na koo xam boo ko seetee ni ko, te tamit ñoom it nag doo leen blâmer à 100%, ndax dafa bare ku mbubboo daara pour lu mu defal boppam. Bare na ku mbubboo daara fekk ci boppam la nekk.
Kon tey lan mooy sa objectif ci daara?
Sama bëgg-bëgg ci daara mooy Yàlla defal ma sutura, ma dem ba am ay centre yoo xam ne c'est gratuit pour jullit bu nekk. Soo amee doom nga néew doole surtout, da ngay mën a waaxu rek ni yóbbul ma ko ca daara ja. Su ko defee may jël ay jàngalekat, tàmbalee ca man ci sama bopp, damay toog ca daara ja di jàngale, maa ca jiitu ak cër bu mu mën a am, parce que am naa ijaaza ci tarixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, bu ñu lim mu xaddam yi dama ciy bokk. Waaye loolu yëpp ànd ak yooyu yëpp damay toog ci daara ji di jàngale. Dégg nga, ngir Yàlla ak bëgg doomu jullit yi, ku am ak ku ñàkk ñëpp yam ci, ñëpp jàng. Loolu mooy sunu.
Kon mel ni Cheikh na Ahmed Tidiane Diop ku am vision la, waaye ku am ambition la, waaye itam ku bëgg a liggéeyal diine la, jaar ko ci ndaw ñi nga xamante ni ëllëg ñoo doon mag. Ci biir waxtaan bi ba tey am na yeneen mbokk jullit yoo xamante ni def nañ ñoom ak ñoom waxtaan, ñu am lu ñu jàngal ci sa jëmm ak sa dundin ci biir Jaxaay. Ñu def lu dul taataan leen del si, waaye mën a dem nag ci ñaareelu pàcc bi, ndax am na yu bari yu ma bëgg ñu waxtaane ko incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, ñu ngi nuyoo, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Tey bëgg a sànni suñu kàddu tuuti rek ci Oustaz Baye Cheikh, ndax Oustaz Baye Cheikh, man Oustaz Baye Cheikh moom laa koy wax, ndax moom laa miin ci moom, waaye Oustaz Cheikh Tidiane Diop la tudd. Li ma bëgg a wax ak moom lépp nag xajul ci télé, xajul ci télé, ndax Oustaz Baye Cheikh bi may xamante ak moom du léegi. 2008 bi ma ñëwee fii laa xamante ak moom. Sama doom bi ma ko koy jox, première conférence bi mu def ci moom mi ngi nii, 2009 la. Kon loolu du tey, yàgg na. Kii mooy sama taaw, Mouhamed laa ko tuddee, Sidina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii ma nga ca maamam, waaye boo fa demee alxuraan bu ñuy kaamil bu ñuy wàccee foofu day jël jukki, te lépp ci loxoy Oustaz Baye Cheikh la jóge. Ci ay jikkoom bokk na ci bëgg nit, yaatu, silwise, respecté doomu aadama. Oustaz Baye Cheikh bu nekkee fii Jaxaay, laylatul xadar bu amee dañaa xam ne Oustaz Baye Cheikh a ngi fi. Lu jëm ci wàllu diine bu amee dañ xam ne Oustaz Baye Cheikh a ngi fi.
Jëfante nañ nag ci wàll sëriñ.